Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Jërëjëf mbokk yi, di am mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne rek di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan, waaye ñu topp rek lépp loo xamante ne sénégalais dañ ciy bëgg di ko dégg, ñu ciy waxtaan ak ndaanaan yu mel ni suñu frère 5 tonnes. Tey nag ñu dalal ko, fas yéene seq ak moom li nga xamante ni moo di waxtaana. Yaakaar naa ne nag sénégalais namm nañ ko, mu gëj a def li nga xamante ne aussi moo di sortie, waaye di ko nuyuwaat bu baax a baax a baax, di nuyu aussi ñi nga xamante ni moo di waa Guèye Pro Business ci place bi nga xamante ni tey fi la ñu toog ak suñu frère 5. Maa ngi lay nuyu, di la jaar, di la bàyyi nga ndekk mbokki internet.
Waaw, maa lay fay, di la wax ginnaaw ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1987, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, si di présenté woo loolu. Bëggee dof yëpp, bëggee àdduna, bëggee géej, waaye di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes, di leen jox seen wàccu waay bu baax a baax. Jaajëf.
Macha Allah, ci gëj a gise bee gëj a def sortir bi, ci lan la 5 tonnes
Waaw, mais nekk si bagage rek, nekk si liggéey bi, xam nga, nekk si tunnel yi. Waaw, nekk si li ñu war daal, chaque jour ñu ngi ci daal, waaye du dara moo tax ñu ngi si. Waaw.
Du dara. Daan nañu woon gis 5 di raaree nii. 5 lan la? Xaalis bee bëri wala lan la?
Waaw, xam nga àdduna booy toll fa xam ne chaque jour da ngay tamit xam nga sa image di génn, saa yi génn war na génn ci lu am importance quoi. Waaw, actualité, waaye xam nga tamit di wax di wax rek. Waaw, liggéey te ñun amatuñ temps, xam nga dañuy génn dem lu bari ci àll bi, nekk ci àll bi di liggéey suñu bopp ak yooyu quoi.
Naka gàmmu gi?
Waaw, neex na trop. Trop.
Foo gàmmoo 5?
Man seen balaa gàmmoo fa laa xaala sama dal loolu ñu dund suñ dund. Dund suñ olala, waaw.
Gàmm lu neex ah.
Waaw, lu neex trop. Trop.
Lan ren nag nga yëgee guddi Seydina Mohamed bi?
Waaw, salaay salaam.
Nga ci am lan la?
Waaw, yëg-yëg bi ma si am mooy neex na, xam nga, ndax lu mel ni guddi yonent bi, xam nga, suñ borom may la nga fekk ko, kon war nga participer, xam nga, ci bépp ko de, ndax loolu lu ci waay def rek, xam nga, suñ yonent bi moo la koy keel boppam. Te xam nga yonent bi, xam nga, ñun ñëpp moom lañ xam, moom lañ bëgg. Te gisuñu ko, xam nga, man mi di waxee ku ko bëgg laa, ku koy tiitaroo laa, ko xam tey su ma sañoon, xam nga, Màkka sax dama fay am kër. Waaw, wax dëgg Yàlla, ngir jëm ngir xeeñtu yonent bi bu baax a baax daal. Kon bisam boobu bu ñëwee dañ ko war a dund au 100%, boole ko di wax kan mooy yonent bi, di wax gars yi kan mooy yonent bi bu baax quoi. Comprendre? Waaw, loolu da ci am importance quoi, di wax kan mooy yonent bi quoi. Oui.
Macha Allah, muy lu am solo, waaye ci li nga xamante ne aussi yaakaar naa ne ba tey bokk na ci gàmm gi, ndax gis nañ yenn actualité wala yenn yi nga xamante ni gis nañ ko ci gàmmu. Ñi gàmmu bëri nañ, waaye dafa am ñoo xamante ne dañoo critiquer seen gàmmu. Ñu bëri ci Sénégalais yi am gis-gis bu ñu ci am. 5 loolu boo ko dee dégg nag nga koy gisee? Après dinaa la citer ñan la ñu critiquer seen gàmmu. Loolu boo ko dee dégg ci gàmm, nu mu lay def?
Waaw, ni ma koy déggee mooy, xam nga, guddi yonent bi moom, képp ku koy dund da nga ko war a dund fièrement, dund ko ngir mbégte, dund ko ngir tey li ma la wax sànq ci commencement bi. Dañoo war di wax kan mooy yonent bi, loolu mooy guddi yonent bi, xam nga, di jàng alxuraan, xam nga, di jàng xasida ke, xam nga, bu fekkee taalibi Cheikh nga, xam nga, jéem a jàng téere maam Alaaji Maalik yi, boole ko ak say astaghfirullah, di julli ci yonent bi lu baree bari. Loolu mooy mbégte guddi yonent bi, xam nga. Bu dee ab dërëm sax nga barkeelu ko ci, xam nga, nga def ko ci, comprendre? Waaw, loolu moo ci ëpp importance quoi. Waaw.
Naka nga déggee li nga xamante Ci gàmm gi 5 tonnes, yaakaar naa ne ñëpp gis nañ ñi nga xamante ne bu gàmm yegsee noonu lay def, noonu lay mel ci teraanga ak social yi nga xamante ne daf koy def, muy Abdou Aziz Ndiaye.
Def naa ko ne pas
Waaye bi gàmm gi jeexee, ñu bëri dañu ko critiquer ci gàmmoom, ne këram ñi naan Bercy fa amoon, ñi naan Grand Théâtre fa amoon, waaye gàmmu amu fa woon. Loolu nga dégg ko, naka nga ko déggee 5, ak lan ngay wax ci loolu?
Waaw, xam nga, loolu moom amul lu ma si mën a participer sori, ndax xay gàmm moom dama ne kenn moomu ko, yonent bi, guddi yonent bi la ñuy wax. Mais bu ñu woote gàmme, xam nga moo tax ñu woote ko? Woote pour ñu fay ñëw sol lu jot, xam nga, correct, kuy ñiy waaraate naan yonent Yàlla, yonent Yàlla Muhammad nee na, Yàlla nee na. Loolu moo tax ñu wax ko gàmm. Waaye waxuñ gàmm boo xam ne nga koy organiser, xam nga, Tëgg say lamb, xam nga, say accréditation des nga indi ko gàmm, xam nga, ñëw di ko jox nit ñi pour ñu koy duggee. Yooyu moom saa waay taxul ñu naan gàmm quoi. Gàmm ban koy wax. Xam nga, bu fekkee 5 tonnes dafa dal Thiénaba, nit jógee fu sori ñëw, bu ñëwee daf ko war a teral, mu dund lu neex. Mais est-ce que ña fay dal lañ bëgg satisfaire na leen? Loolu tamit lu am importance la. Comprendre ndax am ñoo xam dañuy dem ba gàmmu, xam nga, dem foofu noonu, xam nga, mais daanaka del dégg dem gi rek dee ko dégg ak imaginaire, mais du demee noonu. Mais dafa am importance, surtout ña fay dem ñoo war a xamaat seen bopp quoi. Ñoo war a xamaat seen bopp. Oui.
Lu tax nga ne ñoo war a xam seen bopp?
Waaw, ñoo war a xam seen bopp, ndax tey man su ma xasee jóg, xam nga, Dakar laa nekk exemple. Bu dee foo moom bari na fi, lépp bari na fi, mais su ma xasee jóg ne damay dem dund guddi yonent bi, dama war a dem foo xam ne bu ma fa demee dinaa fa fekk Yàlla, fekk fa yonent bi. Loolu am importance, mu ngi noonu quoi. Waaw, mais xam nga saa waay, diine du puukarewu quoi. Diine du puukarewu. Waaw nag, dëgg la, nit nag boo amul teraanga doo mën a jëfal Yàlla quoi. Waaw, loolu lu am solo la. Nit nag mën a bañ a am sax jëfal Yàlla, ndax affaire moom gëm-gëm la ak xam yow sa diggante ak suñu borom fan la la toll quoi. Waaye ba la suñu borom dénkee leen li nag, da nga cee war a gën a jaamu Yàlla. Mais loolu dafa am importance quoi. Mais xam nga tey woote gàmm ak puukarewu bokkul. Bokkul quoi. 5 tonnes mun na bañ a yor dara, mais woote gàmm, sëñ bi, xam nga, boo fa diggee nga xam ne fii sa xol day fees, nga xam dund nga fi Yàlla quoi. Dañ fi dégg loo xam ndax fa am jotaay boo xam boo ko xasee woote, ku fa dikk war na faa sant suñu borom dëgg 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 ca waxtaan wa. Am na ci importance quoi.
Kon li nga xamante ne ba tey dañ ko koy wax ci gàmmum gi, parce que critique yi bëri na si trop, lan ngay dolli ci loolu? Parce que ñi naan xawaare la, ñi naan Bercy la, gis nañ sax ku ci mel ni Oustaz Modou Fall moom def sotti tontul sénégalais ne la fa amoon moo tey, ndax kàddu yi nga xamante ne yëkkati woon na ko ci gàmmu, mu tudd fa turu soxnaam, am ay baat yu mu fa wax.
Non, kooku moom saa waay Oustaz jege ma la moom, man taxuma du ma tudd turam, sama nekku ci, xam nga, Oustaz jege ma la boo xamante ni, xam nga, moom daal, xam nga ni ma ko gisee ak diine moom ay aayam da koy kere, te moom du xool ku ñàkk mu waar la pour indiwaat la, moom day xool ku am rek mu waar la pour nga gën a ak xabtalu dem, xam nga. Moo tax man mënuma sori ci ay mbiram quoi, comprendre. Waaw, ñun jàng nañ, xam nañu Alxuraan wax, xam nañu diine wax, xam nga, mais moom man daal waaraateem gondiwu ma dara te gisuma ci sama bopp. Lislaam dëgg la, lislaam waroo wax nit lu koy gaañ ci xol, mais war nga ko wax loo xam ne da koy indiwaat, convertir ko. Mais mu dégguma benn waxtaanam boo xam ne boo ko dégloo yow sa xel dina mën a ñëw, dina mën a dellu ci Yàlla bu baax a baax. Gis dégguma ko. Ku ci mel ni Sëñ Sambay, ku ci mel ni Sëriñ Saliou Sow, ñooñu ay borom xam-xam lañu woon yoo xam ne ba nii booy déglu seen kaset da ngay xam ne ñii daysaan xoola seen xam-xam dafa wér quoi. Nga xam ñi liñ wax lu wér la. Comprendre Sëñ Sambay kenn mu ngi noonu. Sëñ Sambay am na ñu bari ñoo xam moo leen tax a tuub, am ñoo xam dañoo def lu bon moo tax ñu bàyyi ko. Sëriñ Saliou Sow noonu, am na ko nekk ci taalibi Cheikh tamit noonu la meloon. Yooyu dafa am solo ci importance ni da nga war a manqué sa réputation ci loo xam ne boo xasee woote ne da nga may yaa oustaz wala dara, da nga war a doxe style boobu noonu. Comprendre mais sëñ bi am na yoo xam daal du lépp lañ mën a wax quoi.
Mais loolu tamit cinq ñu bëri jàpp ni dara nekku ci tamit, wane fi nga toll sa jabar, wane bëggeel ki nga am sa jabar, dara nekku ci tamit.
Non, soxna moom boo ko amee da nga ko war a, jigéen moom ku ko teral Yàlla teral la, jigéen ku ko sigil Yàlla sigil. Waxuñu man waxee ma ko de boobu, loolu am na si droit, am na si droit. Soxna da nga war a tànn ki la mat seytaane, koo xam ne foo toog di nga ko mën a puukare. Yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waa ji dafa ñëw suba teel di ñëw reetaan rek kontaan bay bëgg a dee. Yonente bi ne ko lan la? Mu ne ko damaa takk soxna. Mu insi yonente nga loolu ngay reetaan, mu ne ko mbaa xale la? Yonente bi ne ko mbaa xale la quoi? Mu ne ko waa xale la. Xam na si yonente bi jublu. Mu nekk la mat saytaane koo xam ne dina tax doo mën a may doo fi dara. Loolu moom dama ko ci encouragé, loolu d'accord naa, mais dafa am yoo xam man damay seetlu ay waxtaan mais doo comprendre quoi. Da ngay gis mu créer affaire yoo xam ay baat yoo xam ne da nga xam ne doo xam fan la ko jàngee, fan la ko créer quoi, doo comprendre quoi. Non wallaay doo comprendre diini ji fan la ko yóbbu quoi.
Yow da ngay dégg jàng Alxuraan, léeg-léeg da ngay dégg mu wax loo xamante da ngay xam ne lii Alxuraan waxu ko.
Waaw, non, dama koy gis moom, gis ay aay yoo xam ne da koy wax, mais da ngay xam ne lii boo xoolee naasi ba, waaw, alam naasi ba kii, waaw, baaxara moom doo xam mooy loolu quoi, ay waaw gën a xam. Waaw.
Mais ci ki nga xamante ne moom la ñuy wax moo woote, yaakaar naa nit ñi wuy si ko. Ñu bëri jàpp ni Sénégal boo dee def lu baax, nit ñi du ñu xool lu baax li ngay def, waaye dañu lay critiquer. Aziz gàmm ba pare ñu ne gàmmoom foofu noonu ay caaxaan a fa am. Dem nañ ba boole ci lenn ci li nga xamante ne mooy alalam. Ñu bëree ñu ngi lijjanti ñi naan alalam fii la ko jëlee ak fii ko loolu aussi ba tey nga koy dégg, nu mu lay def sax, lan nga ci wax?
Waaw, xam nga loolu moom du ma si mën a sori, ndax moom moo xam ne business, moo xam ne muy liggéey, xam nga, moo xam alalam fan la ko jëlee, moo xam teraangaam fan la ko jëlee, comprendre ma la. Kon loolu doo si mën a focus quoi, comprendre. Mais dama ne la lépp importance mooy soo xasee woote ci diine, defal la diine laaj, xam nga, loolu moo ci am importance, ëpp ci avantage quoi. Mais am na yoo xam ne ay détails la quoi.
Da nga faa gisul diine ci gàmm gi?
Non, man sama côté, man dama part personnel. Li ma gis noonu gisuma ko fa man.
Lan nga fa gis?
Non, xam nga tey jotaay diine mën na comportement nu dul noonu.
Dëggal na teraanga xéewal, ndax Yàlla moo ne benn nit bu xiif boo ko joxee mu lekk, mu ngi mel ni nga tabax junni juma. Loolu moom dañ ko ciy encouragé. Mais xam nga tey ñëw kenn ku ne sol ay pàccalam, xam nga def ay affaires yoo xam ne doo comprendre quoi. Jigéen bañ koy xam dafa waroon di civilisé, am comportement style jullit. Loolu dafa am important, jataay jullit dafa am quoi. Xam nga tey bu doon tey ay soirée wala feneen, loolu kenn du ci balaame, amuñ ci wax. Mais rek ne loo wax du dund guddi yonente wala waxoo loolu. Xanaa juma sax boo fa doon da ngay jàpp ba set, sol lu correct, ñaan ci Yàlla mu may la. Waaye sol loo xam ne yow barke Alxuraan ña fa nekkoon ñëpp boo dee xool jataay ba day am na ñu bari ñoo xam ne barke Seexul Xadim nekk ba jóge fa, billaay waxuñu astaghfirullah ci seen làmmiñ. Loolu dafa am importance quoi. Te xam nga daje si jataay boo xam ne yow foo tourné sa bët si day si jigéen ñoo xam ne seeni weenay feeñ, seeni awra lépp di feeñ. Loolu tamit nañ ko xoolaat quoi. Te dafa am loo xam ne boo ko organisé am nga ciy duma quoi. Ah oui. Voilà, man nag waxuma kenn quoi, mais réew mi dafa toj, wax fi dafa jafe. Ay da nga iñaan, da nga soxor nangam, te man dépassé naa loolu, man sama niveau mu ngi ci leneen quoi. Oui.
Parce que ñu bëri loolu la ñuy gis, ah, parce que jàpp nañ ne képp ko wax rek ci Aziz ci lenn rek wala nga critique ko da nga kaa soxore.
Non, man waxuma ci Aziz, waxuma ci Aziz, waxuma ci Aziz, waxuma ci Aziz loo xamante ni xam nga mooy loolu. Aziz sunu grand la, nit ku baax la, waxuma ci dara, mais damay wax pour en tant que li ma gis quoi. Xam nga tey wax dafa jafe, comprendre ma la, man foofu laa wax, dama ne la moom xëy na li muy dund Yàlla na ko Yàlla gën a mënal, mais na ci defaat.
Gis nañ tamit gàmmu ki nga xamante ne mooy suñu papa Ahmed Khalifa Niass, ni mu gàmmu ba ci biir ay kàddu yi mu yëkkati bokk na ci kàddu yoo xamante ne aussi sénégalais ku ne am na ni mu ko déggee. Naka ngay déggee tamit ci gàmm googu mu ne jël na Adji Sarr may ko Ousmane Sonko?
Non, xam nga loolu moom comme seetaanu moom mënu ma ci focus quoi. Xam nga loo seetaanu boo ci waxee rek da nga mën nga moo ci am erreur wala nga bàkkaaru ci, mais kooku daal sax ay kooku mooy li ma la wax, kooku moom mook oustaz jege ma boobu ñooyam, xam nga moom ay moom daal ma ngi daal, kooku daal sax daa yoroo sa ko moo tax mënu ma ci wax daal, nañ jàll ci leneen quoi.
Ci leneen dama la koy may, ci leneen lu ñuy jàll aussi bokk ci actualité ginnaaw bi nga xamee ne yoon teg na ko loxo, muy suñu frère Ada Fass. Naka ngay déggaatee cinq coow li dalandoo ci kaw Ada Fass? Ada bu jugee ci lii ñu déggaat ko ci lii, bu paree ci lii déggaat ko ci lii. Barki démb ñu dégg ni police teg na ko loxo ci benn coow bi nga xamante ne doon na ko def ak keneen ki nga xamante ne àndoon na ko muy mbër di Pokola. Nga dégg coow loolu, naka nga ko déggee ak yan kàddu nga ci wax?
Waaw, kàddu yi ma si wax mooy Ada Fass ay mbokkam ñoo war a jóg si moom. Xam nga tey nit du nekk si nattu sax ngay xabtal di waxal dara lu ko kii, waaye dañ koy masaw Yàlla génne ko bu baax a baax, xam nga. Mais ku war a defaraat carrière am la. Maa ngi dégg waa gars yi naan dañoo bëgg mu nekk roi des arènes, mais yoragul yoon wu jëm sax roi des arènes. Ku jege quatrième position ci làmb sax yoragul yoon woowu noonu. Yoragu ko. Wallaay naa
Lu tax nga wax loolu? Lu tax nga ne yoragul yoon boobu?
Non, yoragu ko, yoragul yoonu koo xam ne dafa bëgg a nekk ko kuy dem kuy nekk champion wala kuy nekk roi des arènes, yoru ko, yorul isilu mbër. Saa ko xam ne sëñ bi gaan bi yow ñëkkul mbër sax ñoo la gën a taxaw gën a feebul. Tey li may wax mooy est-ce que moom amul luñ ko def lu nit ñi xamul? Xam nga tey làmb dafa garaaw, da ngay jóge si làmb doo xam nu làmb làmboo, ñu laal la si gàllaaj mooy tax ngay xabtal dugg si détail yoo xam ne yow doo comprendre nan la demee. Moo tax man damay ay mbokkam en tant que moi, man dama leen wax. Bu ko buñ ko manee ñu dem, bu jógee ñu dem wutale ko gàllaaj wér, sang ko, raxas yaram ba mu set wicci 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 wicci.
Kon da nga jàpp ne li muy def tayu ko?
Non, tayu ko, yenn yi du tayef non, yenn yi du dëgër bopp. Yow koo xam ne yow ku ne ngi wax, ñii di wax tele, ñi say mbokk ñu bari ñu ngi wax ba ci paa mboobu perkundu, xanaa ku ko xool xam ne mu di caaxaan, loolu laa yaakaar, loolu la ñu gëm loo. Yow nga bëgg sa jour nga nekk ci ay détails, loolu tamit sëñ ku nit ku nite ak ku bëgg avenir, yow ko xam ne yow tey boo amee mayoo leen dërëm ñu lay jàppale sa avenir, defal naa nga defal naa nga te mënoo ko def, kon loolu ku nite du ko def. Comprendre man loolu la am si lu ma ci wax. Xam nga ndax moom nga xam ne champion la, li mu am am na morom yu bari yoo xam amuñ ko, mu ngi fayee ko xaalis te mu ngi tedd ci làmb. Am na ay nit, am na jàpp te booy mi bëgg nañ ko te xam nga. Mais galaaj ku ne loo amul dafa fekk jàpp la. Galaaj lu am la, galaaj góor gi la, am na ko promoteur bu mag yàggul dara, am na problème, maa ko yóbbu si góor gi fekk am nangam mu defal ko diw génn kaso. Yooyu yu bari mën naa expliquer daal, yu bëree bari daal ña am lu am la. Te galaaj bu la jàppee mën nañu ko def tey muy def effet di jàpp di jàpp, moo tax chaque jour ndaw yaramam warul di fendi quoi. Oui.
Mais ñu ngi bëri tamit dañoo jàpp ni Ada daa nekk ndaw topp bakkanam di def lu ko neex.
Sa waay loolu moom ay waxi dof la rek, toppi bakkanam ay lan mooy li ma la wax. Mënu fi am lu fi Balla Gaye 2 amul wala Modou Lo amu ko. Balla Gaye 2 25 ans la am nekk roi des arènes, loolu la ñu gëm loo ne 25 ans la am nekk roi des arènes, am lu ne ci lamb, daa am lu Modou Lo amul ci lamb. Ada bu lamb moom jeexoon tey lan bu tey bu fekkoon blessure ko dal tey bu mënta ñàkk boo xam day bàyyi lamb, lan la investir loo mën a teg si ba loo xam ne dina ko mën a yor à vie, gis nga ko amut. Kon amagu dara, dafa mu ngi mos nag ñu Yàlla na jëm kanam, mais dafa war a defaraat carrière am bu baax a baax daal. Comprendre ñu ko jege tamit di ko wax dëgg, di ko encouragé. Gis naa ko ci mel Abakara musuñu toog, mais damay gis stylam quoi, da nga xam ne kii ko am ambition la, ndax gis ci liggéey bi affaire yooyu noonu quoi, xam nga xam ne kii ku gëm boppam la. Kon tey dafa war a defaraat boppam te xam ne Fass dañu manqué dañ ko yaakaar ci moom.
Te dafa war a xool ci ku ci mel ni Maam Gorgui Ndiaye, ku ci mel ni Père Mbaye Guèye, ñuy ay champion la ñu. Mais est-ce que bàyyi nañ héritage boo xam ne dañ ko mën a teg sa bët yow tey, exemple ci wàllu àdduna? Gisoo ko fi, mais bàyyi nañ fi Tigre de Fass loo xam yóbbu nañ Fass bu sori. Mais ci wàllu am bàyyuñ fi loo mën a teg seen bët. Maam Gorgui Ndiaye sori wu ko, marché Fass bi la dëkkee. Yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel. Te xam ne am na ay booy nekk si ginnaawam yoo xamante booy dañ leen gëm te Fass lañ nekk, fa la ñu yeewoo, am doole. Nekk mbër kaamil. Yooyu tamit faaw mu bàyyi ko xel. Voilà.
Mais ñu bëri jàpp ne yoon bi nga xamante ne mi ngi ci mënu ko def champion, parce que mbër dañ ko laaj laqatu entraînement ak doole. Waaye tey bu jugee ci soirée bi dem fee dem fee, yàggul dara gis nañ ko mu xeex soirée Wally Seck, ñu xëyaat gisaat beneen vidéo tey encore di am 5 tonnes. Staff la wala Ada daa bàyyi géttam di ànd ak ñeneen ñu mu war a ànd, wala lan mooy problème?
Non, du staff, du kii. Dama ne dafa topp bakkanam. Deuxièmement, mën na bañ a topp bakkanam, mais dama ne la gàllaaj moom gëm naa ne mu ngi ci quoi. Yenn yi ak tayef du ku am ku correct, ku tayef du ko def quoi. Yow mënoo ne sa waay nga am làmb, yow combat sos indiwoo état bu baax, combat guy gi indiwoo état bu baax, yow ba nii entraîné indiwoo état bu baax, léegi nga bëgg awugul yoonu ku nekk champion. Loolu mu ko la ko wax ku la awu ko. Nekk na champion ci mbooloo, ci tur, waaye amugul doole ju nekk champion gudduñ toll ak lu diggi mbër li mu war a def dëgg-dëgg gisoo ko ci moom. Gisoo ci moom ak mbër gudduñ toll nii. Wax nag dafa jafe ah. Waaw, man daal li ma koy conseillé mooy.
Mais fi muy toll, Balla Gaye tolloon na fi, Modou Lo toll nañu fi. Mais Ñuy dégg Ada daan ñu leen si woon dégg.
te dañ koo gérer. Non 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 non, mais yow chaque instant ay soirée, ay détails soirée. Dama ne man mii wa lin bi mu fooyee ne ma soirée Wally Seck, dama ne ko bu ma fayee ma ñëw. Man ko ma fay lu ma dem. Mu woon mu ne ma yaay kan ba Wally del fa. Ma ne ko waaw, man du ma dara Wally appartement, waaye bu ma fayul du ma ñëw. Man lu gëm-gëm boobu la am, voilà. Oui. Mais da nga organiser sa bopp, defaraatu bu baax a baax quoi, organiser wu, loolu dafa am solo ci doomu aadama, am hygiène de vie, am programme, bañ a yàq sa carrière quoi.
Soo ko dee dégg ñu si bëri ñu mel ni coach am di ko wax, dafa teel a am beneen vision, dafa teel a yëg succès, ay xaritam sax léegi fréquente du leen, ñeneen lay àndal ba lu koy dal di ko dal. Loolu lan nga ciy wax?
Waaw, loolu gars yi daal nañ ko fàttali la fal booy folle ko da lay bett. Loolu moom jërul di wax. Dama ne la jàppale bu amoon ay supporters 100, jàppale ne 160 ci des, 40 yi dem nañ, ndax am na yoo xam nit ñi bëgguñ ku dañoo bëgg ku am ambition quoi, ku am lu mu bëgg. Nit ñi dañoo bëgg loolu. Waaw, lii ku nekk nit dëgg wala nga bëgg ko rek da nga ko ci wax pour mu jóg, même fekkee daal nar naa baax, dina génn ci détails yi quoi.
Ki nga xamante ne moom lañ ci dégg aussi muy Pokola, tax gis nañ ni ñoom ñaar seen xaritoo ba coow li ñoom ñaar ñoo ko bokk, waaye waaw, naka nga ko déggee aussi?
Xam nga comme mooy li ma la wax, man Ada moom comme ci laa mën a wax, wax naa ci, xam nga moom nañ téye, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, xam nga foofu laa waxee quoi. Mais Pokola moom Pikine la dëkk, mu Pikine la war a présenté, toog Pikine, jàpp waa Pikine, dooleel waa Pikine, xam nga tey Ama Baldé rek war na ko doy référence quoi. Ndax Ama Baldé daa ñëw fekk gàlle bi nekk baraag, mu tekki bakkanam ba baal terrasse gàlle bi, doog a wuti teere boppam, xam nga teg leen ñu casé wu ñoom. Loolu rek am na ci. Waaw, xam nga tey ku waaliyaan sa dëkk daa tëggul, Ama Baldé mën na jël ci moom exemple, ak ku ci mel ni ay ñoom ñeneen mbër ya fa nekk quoi, mën na jël ci ñoom exemple. Waaw, xam ne ëppale wu leen dara, mais da ngay xool dañoo toog casé wu, am luñ gëm. Oui.
Génération bi nga gis ni à chaque fois ñu bëri dañ leen di woowee mbalu mbir la, ay mbalu jàppal bàyyi lekk yooyu, ndax am nga yaakaar ni ñi mën nañ yegg fenn ci
làmb? Doo dem fenn, làmb ak loolu ànduñ, làmb ak loolu ànduñ sa waay. Yékini boo toogee ak moom mu lay expliquer bi mu nekkee biir Rëbës, nekk doog a nekk ci mbër, nee na xale yi jigéen yi sëñ bu la expliquer da ngay xam ne làmb bu am na yu bari yoo xam ne boo ko bàyyiwu doo dem fenn. Waaw, làmb dafa fiir. Yékini bu lay wax li mu daj lépp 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 lépp, da man Yékini dañuy waxtaan, su ma xarit la, su ma nijaay la. Yékini saa yi ma demee sama góor gi, su ma dëppee dama fay jaar, sama xarit la, boole naa ko sama góor gi, sama xarit la. Ak sëñ Fall, mais bu la expliquer nga xam ñii du ñu ay mbër waay. Yékini gisatul mbër, nee na ci làmb ji gis te wax na dëgg, gisatul mbër, am mbër amatul ci mbër yi.
Lu tax nga ne duñ ay mbër?
Non, duñ mbër.
Dañoo jëful jëfu mbër.
Jëfuñ jëfu mbër, jëfuñ ko, jëfuñ ko, jëfuñ ko.
Lan mooy jëfu mbër?
Sawaay, mbër dëgg day unde xeeñ, gëm làmb, xobe ci làmb, nekk mbër kaamil xobe, yaa ngi dégg, di ñaan lu nekk ci làmb en 100%, mais du booy yi ñoo nekk mbër gu dañ doon ne.
Gisoo yoon bi ñuy jël. Yoon bi ñuy jël du yoonu champion.
Non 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 non. Non non.
Ah, ay kàddu 5 tonnes la ba tey ci conseil yooyu nga xamante ne aussi wax na ko, yëkkati ko ci ki nga xamante ne moo di Ada Fass. Ku ne rek dañu lay nangul sa xalaat ak sa gis-gis. Ñi jàpp nañ ni tayef la, waaye moom li mu jàpp lu bëri tamit gis nañ ni mystique génnu ci. Kon ay mbokkam ñu ngi leen di ñaan bu baax a baax a baax nañu ci bàyyi xel, gën ko jàppalewaat bu baax. Làmb ji ñu ngi ci waaj a jub, naka nga gisee saison bi nga xamante ne war nañ ci ñëw ak lan ngay dolliwaat làmb
Waaw, saison bi ñu jëm daal, Yàlla na ci Yàlla def jàmm, xam mu nekk saison bu dàq bi ñu jógee, xam nga ñu defaral làmb bu baax a baax, ku ci mel waa CNG tamit ñu jëlee leen fi, xam nga wut yeneen remplaçant yu baax a baax daal, comprendre. Di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, xam nga.
Di wax man moom wax dëgg Yàlla maa ngi ci leneen, man moom fi mu toll nii. Maa ngi sama góor gi ñooy liggéey, maa ngi ciy dem ci àll bi dem ak ñëw quoi, di dem dëkk góor gi
Cinq ba duñu xëy léegi Cinq def dara mu ne sëriñ.
Non, du ma sëriñ moom, man moom du ma sëriñ, xaw ma dara, xaw ma fu ñu ñaanloo, du ma sëriñ, mais xam naa, non, du ma sëriñ laa la wax, xaw ma ni ñu ñaane, mais xam naa kër yu baax yi quoi. Loolu moom suñu borom dimbali na ma ci quoi, waaw.
Lu tax nga daw làmb?
Waaw, instant li ma nekk moo gën làmb quoi. Am naa sëriñ bu baax bu mën a ñaan, boo xam ne ku ma liggéey ma taxaw ci bàmmeel, te deuxièmement lu may liggéeyante suñu borom jàppal, te lépp lu nit war am ci àdduna instant maa ngi koy, te làmb ay blessure kese la ma may. Ay blessure kese kese kese, mayu ma dara làmb moom vraiment. Pertement kese la ma may, mayu ma dara, tardel ma, xama yàq ma, mais instant lépp lu doomu aadama li ma am ñi nekk ci làmb amuñ ko, ndax maa ngi am góor gu assuré goo xam ne dafa ma ñaanal suñu borom may defal xewal, te ku ma fa yóbbu da nga may fay. Waaw, ku ma yóbbu ci góor gi ba am problème këyit wala ay situation ba mën am ci àdduna, jafe-jafe àdduna xam nga, wala problème famille, bu ma la fa yóbbu, boo ma yóbbu da may fay. Mais sama numéro man 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes dof bi.
Mooy numéro 5 tonnes dof bi. Ñun nuyuwaat bu baax tamit ñi nga xamante ne ñooy waa Guèye Pro Business.
Guèye Pro Business, waaw, mu ngi nekk en face Stade Ndiarème, mu ngi nekk en face Stade Ndiarème ndeysaan. Loo nekk ci wàllu électronique rek boo fi ñëwee xam nga dañ la koy jaay. Njaay nekk fi, nekk nit ku baax moom it xam nga vraiment. Beneen mu ngi nekk Cité Aliou Sow en face Nations Unies bi xam nga, électronique xam nga, lépp loo bëgg, téléphone iPhone, loo bëgg si àdduna boo ñëwee dañ la koy jaay. Xam nga seen numéro 77 527 25 39 mooy numéro Guèye Pro Business. Lépp lu nekk ci wàllu électronique boo fi ñëwee dañ la koy jaay quoi. Yow di la sant bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Macha Allah ci kaddu yu am solo yi ak waxtaan bi nga xamante ne seqoon nañu ko ak moom suñu frère 5 tonnes. Combat royal bi 2 mois ci des de 5. Modou Lo Siteu.
Non, ko waaw, après bu jege sax la ki daanewul ragal loolu. Incha Allah yow bàyyi.
Tarkindaa beeg waa Parcelle.
Non, bàyyi moom du ñu ma la wax kii daan barke Sëñ Fallou. Incha Allah.
Da nga may wax kii daan.
Incha Allah.
Ah, am na làmb yoo ma doon wax de.
Non, yow baax na bañ yegg ci ak jàmm rek.
Jaajëf mbokk yi, ci kàddu yooyu noonu nii leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.